Aje mbokk yi, jërë ngeen jëf. Baye Fall baa ngi siyaare mbokk yi seen Lutte TV. Amaat nañu mbégte bu baax mbokk yi nag, ñu ngi ak ki nga xam moom mooy Thiatou Diokoul. Démb demoon naa ñàgg c'est di Siteu bu Lac Rose, mu yëkkati ay kaddu jëmale ko ci bésu le 22. Le 22 nag Rio Events moom moo woote Thiatou Diokoul ak ki nga xam ne moom mooy Siteu bu Lac Rose. Thiatou Diokoul, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Mboro, maa ngi lay fay, di la ziar, di la bëgg, di yaatu, di la nuyu, di nuyu Tëngéej gépp, di sant waa Tëngéej gépp quoi. Di leen woo si combat bi, ñu ñëw jàppale ma. Tëngéej dàngu ku lim daal da ngay juum quoi. Di bëggee ñëpp pour waajal waaji nag. Siteu bu Lac Rose maa ngi sa kaw de.
Dama ko jëli démb, ma ne ko da ngay bëri si Tëngéej, mu ne ma Tëngéej miin naa ko ndax bëri naa fa quatre fois, xaw ma cinq fois, mbaru Tëngéej mosuma daan. Nee na loolu nag ci mbapat la tàmbalee ba ci arène.
Ay duur rek. Donc du ma nga wax dara sax, amaana boo waxee dara sax gars yi ma nekk jàppee nee naa ni wax nii, waaye kooku dina xam ne man la ak moom. Mburu Tëngéej ma soog a daan, mais dina xam ne man la ak moom. Te mburu Tëngéej ma la daan, di nga xam ne man la ak yow. Yow wax Thiatou Diokoul la, du yaa mburu Tëngéej yi. Voilà, te mburu Tëngéej yooyu nga gën a seen xel, ki gën a ndaw Tëngéej ngay bëreel mu ngi dara. Booy mënoo ko si man dara, wax ñee bari nii wax nii rek, xaaral risque si ngay sib na ko waat.
Yow yaa ko waxoon nga ne ko boo tàmbali woon ci man.
Doo ñëwaat du sax jaar fii yëpp. Bu njëkkee woon fii dina xool feneen fu mu jëm, mais du jaar fii. Billaay.
Lan nga xam si Siteu bu Lac Rose?
Kooku noonu bari ni wax nii, mais man xam naa ne un jour bi may bëre sama deuxième combat, moom mu woon si làmb ji, te nee na jour boobu moom moo bëre combat spécial. Kooku laa xamee bi ñu oowee sax na ma yaa booy bi la, ma xool photo bi, dama ne kii xamee naa ko, mais nice, dama koy gérer de.
Mais fekk naa ko muy liggéey lu métti.
Woy Fadou, man billaay wallaay mosuma yeewu fajar si combat.
Ah.
Combat bi nii bàyyi du nodda nii wala ñuy julli, may jóg di dem géej di entraîné ji, mosuma ko def si combat. Combat bi rek la ma loolu dikkal. Booy maa ngi sa kaw de.
Kon dafa mel ni adversaire moo toll noonu moo tax.
Non, c'est que man soo ma gisee da ngay jàpp ne bés bi teguma ko fenn. Xam nga li ma la, da ngay jàpp ne bés bi jàppee ma ko dara, te bés bi aka moom a ñor, bés bi ngay gisee aka moom soo bakkee laa fay bàyyi, mais ndam day ñëw parce que maam Seera Fall.
Kon xam nga importance bu bés bi.
Bu baax, grand combat du lu yomba, grand combat du ah.
Moom mooy sa premier grand combat ah.
Billaay, xanaa premier combat sax bay caaxaan, premier sax du ma la premier grand combat. Boy, nu ngi waaj de. Nu waa Tëngéej
Mais dafa am ci loo jógee, da ngaa mujjee bëri ak Fils de Bain mu daan la.
Waaw.
Kon waa Tëngéej am na fu ñu lay xaaraat.
Waaw, man mii sax am naa fa may xaar sama boppa. Man maa leen gën a bëgg sax ñoom fi may xaar noonu, ñoom ñu seen ma fa, parce que man pare naa instant nii pour dem xare, pour dem rayante ngir lan am ndam rek. Parce que maam Seera Fall, lu ma Yàlla may kàntan tal ni rek, damay dem jël ndam li indil ko waa Tëngéej.
Siteu bu Lac Rose, mu ne ko sa diggante ak Tëngéej, mu ne ma seen sarax moo yomb. Ma ne la mooy seen sarax? Mu ne ma menthe fraîche.
Kooku moom xamul sarax, moom ne ndox bu juróom moo doon sarax ñoom waa ñàkk ndox juróom sase bi ba génnee ña may la ka chaque jour moom la ñuy toogaale.
Ne seen sarax menthe fraîche de.
Ñoom sa seen ndox bu juróom la, boo génnee sax ñu may la ka. Man defe na foo nga dem si daayira yi wala nga dugg si bitig bi am ka, mais sa seen ndox foo taxaw ñu may la ka.
Nee na sa combat yaak moom mën naa bañ a yàgg, ça dépend nag ci yow boo taxawee.
Way dañuy conseil ya gaaw booy, combat bi du gaaw, c'est boo nga xam loolu nga ma nay booy dañuy cause premier 10 minutes, te maa la ko wax te noonu lay demee.
Nee na boo taxawee li mu liggéey, boo taxawee sa combat ak moom du def ay minutes, parce que boo la jàppee daan la.
Man li ma liggéey su ma ko jàppee du yàgga, mais man ñëw ma pour téye combat bi nii wax nii, lamba ji laay kontaan loo ba pare loolu bëri moom daan ka.
Yow da ngay xeex ak moom.
Damay xeex, damay bëre kañ way laale baaxu góor la de, te dañ ñu fay de. Damay xeex, damay bëre, laale baaxu góor la, yoonu jigéen new si.
Nee na boo bëggee bu tax li nga ma wax nii loolu mu ne boo bëggee ngeen def ko MMA.
Voilà, ña kaase ka kaase ka tëjaane si kaw, amul génn, amul dem fenn. Foo loo daw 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 booy di nga dal si gere.
Thiatou Diokoul, pare nga pour loolu yow?
Pare naa pour lépp. Ah déggoo, pare naa pour xere ji. Te ma joxoon jaasi mën nañu ëcc. Pare naa pour xere ji, pare naa pour lépp. Nu ma ko sentir rek noonu laa ko sentir. Dafa entraîné waajal, man tamit dama entraîné waajal. Bu ñëwee dañuy daje tëng combat bi. Naa la xamal dara booy, du gaaw a jeex. Wax naa la ko, waxal la ko, du gaaw a jeex. Dinañ dem naa leen dox ñëwaat.
Ne bu arbitre sifflé génne seen diggante mu dog wucc la.
Mu daw pour wut ma, dina gis lu métti bu boobaa. Boo mu saa sax tànk ñëwaale. Ku fañi dina mel ni am taw bu boobaa. Mu daw songa ma nii, ku fañi dina mel ni am taw.
Nee na ma ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku gën a liggéey ci combat bi, yàlla nga am ndam.
Waaw, nice, Yàlla na Yàlla may ndam. Kooku noo ko dàq bëre, noo ko ëpp doole fuuf, gën kaa daji coono. Kooku yaramam wooku noppala ko ba bari la de, dooy entraîné de, gis naa ko de, gis naa ko, nuyu naa ko. Dana mënga nii rek waaye deful pàcc.
Ah.
Dana mënga nii rek waaye deful pàcc.
Loolu mooy lan?
Daa funk nii rek waaye new fa. Yaramam moo jog nii rek waaye dara new fa.
Ba pare waa ñàkk nee nañ ma waa ñàkk nee nañ ay seex ngeen, nee leen am combat, des fois beneen seex mooy ñëw te beneen seex bi du ñëw.
Wala nga affaire yi tapetam yooyu noonu, ay loolu mosuñu ko def, loolu feneen nga mos a defee te signature la.
Nee na da nga war a bëri kii, keneen mooy ngeen bu ñëw.
Ah, mu ngi commencé bàyyi xel.
Waaw, loolu waa ñàkk ñoo ma ko yóbbante.
Kon na waajal yow wa naa xam xamagoo koy bëreel, kon yaa ngi bàyyi xel loolu. Ki ngay bëreel sax xamagoo ko. Xam nga man maa taxaw di wax ak yow. Nan seetaan di nga gis leneen booy.
Mais nee na ma.
Ki alxuraan dama bëree pare xool di xaar reliquat. Gars yi wax ma affaire ticket, te li ma fa dese man moo des si ticket bi quoi, moo des si xaalis ticket bi. Moom laa leen jox, jox leen ko toog dese Yàlla. Parce que Tëngéej ñoo ñuy jàppale, dañuy seetaan carrément, dañuy seetaan carrément. Te ñun nii suñuy mag yi yëpp yàgg na toog fii ne Tëngéej amul autorité. Autorité Tëngéej xam nga la moo leen neex. Autorité Tëngéej yi xam nga la moo leen neex. Nga toog fa télé di leen woo, di leen woo, di leen woo pour leen publicité waale ni wax nii. Yow boo nga yokk noonu moo fi jeex. Ñun mbëri Tëngéej yi noo xam suñu boppa.
Dégg.
Nu bañ a ootee kenn, oootuñu kenn, nu toog desee Yàlla. Koo si topp di ko oo, di ko oo, loolu leen neex bàyyi di ngeen jàppale seen doom yi nekk Tëngéej.
Waaw, ñëw loolu am solo.
Parce que maam Cheikh Fall, parce que ñun woo nañ ñëpp. Instant nag ñun waa Tëngéej la ñuy xaar, waa Tëngéej ñu ñëw jàppale su ko soxlaw nu kaar. Ñun ay biir rek lañ bëgg, ay biir, ay biir. Xaalis bi ngeen ñu may biir lay jar, duñ ko def suñu xool dërëm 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 duñ ko si lekka. Kon ñoo leen ngeen jàppale nag bàyyi te Yàlla tax. Sonn nañ de, nu mën a jooy wàllu sax tuuti.
Siteu bu
Gars yi tamit nañ génn tamit jàppale nu bàyyi. Tey jii buñ xeeloo fii, buñ xeeloo woon fii dara léegi léegi kenn génn oo ñaari mbër nekk dama bëgg nga taxawal nu fii waa fii waa fii waa fii. Mooy li ma la wax rek ñun mbëri Tëngéej ñooy fulla.
Mais boo amee combat, est-ce que yaa ngi dem si autorité yi?
Gars yi ñu ngi dem si autorité, ñu ngi woo, ñun dañuy woo ku nekk, mais xam nga dañu dul mën a woo. Topp sa ginnaaw tamit naa ñëwal jàppale nu, ñëwal jàppale nu, ni wax nii wax nii. Non non, loolu noonu mënuñu ko. Parce que la moo tax dañ ñëw rek pour ñaan leen nga nu man am wala déet, mais boo naree dawloo dañ lay bàyyi li nga am. Duñ topp sa ginnaaw quoi. Mais gars yi war nañ mën a ñëw jàpp si tam parce que Serigne Bamba xam ñun bàyyi yite woon na loolu. Làmb loolu rek kaanu si dese, du bëre du dara, jàppale kese moo nu si dese, jàppale kese. Parce que noonu làmb bëre mënuñu see dese, te buñ doyee nii ba léegi nu ngi bëre. Nice, bëre mënuñu jaaxal, du mbër bu nu mën a jaaxal si bëre.
Léegi ñu bàyyi la nga woote ñi lay jàppale.
Ñoo xam yow, ñoo xam yow ah.
Booy wala booy yéen am leen ay nit.
Parce que Serigne Bamba, Alioune Mar kese laa xamoon. Alioune Mar lan amoon, moom lan laan dem mu defal nu ko but but. Salaamaaleykum mu ne nu but. Billaay wallaay.
Léegi ba léegi nii kenn ñëwul.
Waaw, xam nga woo ñi ma xam ay ñaambay, ay Baara Diouf, président ngay Samba bi noo tudd?
Ousseynou.
Président garage. Président ngay Samba, Ousseynou Sène, président ngay Samba, Amady président garage, ay ñaambay Paka Boy wala Babacar Xuma wala boog wax leen si dara boog. Affaire bi fii la de, ngelaw nga juux la de, kaan def si dara waaye instant yitu woon na lool. Booy bi ñàgg la war a jóge. Bu ma fi ëppee mbooloo loolu rek defet la, bu ma ko daanee sax defet la. Bu ñëwul fii moo mbooloo.
Loolu dëgg la.
Moobul de du banta buñ sampa de.
Nee na ñëwul rek nga taxaw.
Moom moo ko laa xaar mu doon moobul bi taxaw benn place di seetaan, mu mel ni ku téye téléphone di dugg ay TikTok, WhatsApp.
Santu la dara. Nee na booy noonu boo yoroo, nee na boo yoroo mu daal la nag. Nee na bu fekkee da nga nekk def la ne nag mu teg la lu méttee métti loo dul fàtte.
Kon dañuy dama rey. Yow ma takkee ngemba xàmmeetuma de. Bu may toog si biti maa gën a complexe, waaye ma takkee ngemba xàmmeetuma de. Kon dig ma rey bu ne ko yeru ngay xaar doo ko gis bés ba. Dinañ séq làmba ji ba làmba ji jeex tak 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 ma daal la félicité la gunge la ba rond-point ba nag jaar noonu dem suma yoon.
Mu ngi lay seetaan, loo koy yóbbante?
Jekkalul maa ngi sa kaw, du ma la bàyyi de, loo indi nag di nga fi fekka. Amul nekk fi ay maa ngi lay xaar de, man xaaruma la.
Est-ce que Thiatou Diokoul ñeme ngaa dem ci kaw Siteu bu Lac Rose?
Nga taxaw rek léegi bàyyi ma xool, ma rey ka, ma lekk ka.
Ah.
Ma taxawee xaar na ma lekk ka, si kawam laa jëm. Te bu ñëwee dañuy daje tëñ day gën a tar. Xaaruma ka de, li ma liggéey laa koy wan. Combat bi jeex tak tak, maa ko man maa ko ba doole. Te bëre bi lu mu gën a salte gën ma arrangé, lu mu gën a xajam si moom gën ma arrangé.
Ah.
Farax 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 boo ko gën a baax sax, bu gën a vigilant am ndam foofu.
Léegi nooy waajee ci côté mobilisation?
Ay Du mobilisation bi gaa yaa ngi si instant yi, xam nga la moo si des, ndimbal bi rek, jàppale bi rek, parce que Serigne Ba. Mais gars yi luñ mën ñu ngi koy def, ay biram, ay durube, ay sec, ay jaas, ay derku.
Ndax Siteu nee na jëlagul nag 10 bloc.
Waaw, nice, mais moom bu ñuy ñëwee fii dina fekk xoolal ku jënd gise bi, mais nag gars yi nangoo ñëw géew rek. Instant loo dese, parce que Serigne Bamba, samedi bi la bi si toppata nu ngi instant yi nu ngi gars yi ñu ngi lijjanti li ñu yoroon yëpp def nekk si kenn jotuñu dërëm. Damay sax mujjee ruus, mujjee jaaxle.